Combat la.
Mais Balla Gaye Eumeu Sène ñu ngi taxaw ba pare.
Waaw, garaawul, jël na, am na ñuy jël ay cinq avance.
Tey bu la Balla daane?
Bu ma kan daane?
Bu la Eumeu Sène daane?
Bu ko Eumeu Sène daane? Non, non, Eumeu Sène du daanaat Omar. Bu ko daanaat de.
Foo ko teg?
Ah, ci bëre rek. Ci bëre. Waaw, ci bëre. Waaw.
Balla Gaye 2 ngay ñëwaat. Kala. Sa Thiès a ngay ñëwaat. Sa Thiès a ngi noonu. Sa Thiès a ngi noonu. Sa Thiès a ngay ñëw.
Génn.
Sa Thiès ma ngay kii ci yaayam. Sa Thiès ma ngay saafonte ak yaayam. Yaayam ma ngi koy ñaanalaat.
Ayca, mi ngi noonu nag Sa Thiès. Voilà baay. Ayca, mi ngi noonu nag, mi ngi noonu Sa Thiès, ñu gis yaayam mi ngi ko doon ñaanal ni nag moo di Sa Thiès. Si cadrage. Noonu Sa Thiès ndeysaan, ñu gis ki nga xam ne moo di yaayam ñaanal ko, waaye bu ñu sañoon nag mu may ñu rek deux mots, te nag moom la ñuy xaar fu mu toll nii. Sa Thiès, bu ñu sañoon nag nga may ñu deux mots rek.
Ak si coow maye.
Non, deux mots rek.
Waaw.
Ayca, mi ngi noonu nag fu mu toll nii li ñuy xaar moo di ki nga xam ni mooy Sa Thiès daal di rek def réaction am fu mu toll nii. Loolu rek la ñuy daal di xaar ki nga xam ne nag moo di Salif. Salif. Sa Thiès, Sa Thiès, Sa Thiès. Mi ngi noonu day nag daal di saafonteeg supporter am. Salif mi ngi noonu. Laay jëlal ma loolu. Laay jëlal ma loolu. Laay jëlal ma supporter yi ak Salif. Laay, Sa Thiès sëpp na ci balcon am. Sa Thiès fu mu toll nii mi ngi rek daal di saafonteeg ay supporter am. Ngeen koy gis noonu en direct ci Feeling Dakar TV fu mu toll nii. Lay concentré wul ma ci cadrage bi. Fu mu toll nii nag Sa Thiès moom ngeen di gis muy tàccu di saafonteeg ay supporter am.
Sa Thiès saafonte na ak ndaw ñi. Sa Thiès saafonte na ak ndaw ñi.
Sa Thiès première mot.